Asalaamualeykum Adamo.
Adamo, maalan ñaan ci jëmmi sëñ Babacar Sy bi nga gëm yow, ci jëmmi sëñ Babacar Sy bi nga gëm benn muy ñaar, ci jëmmi sëñ Babacar Sy bi nga gëm, Adamo, bàyyil mu sedd man.
Allo, salaamaaleykum grand, man la encore. Grand, dimbale ma rek, live bi waxuma du am, waaye dimbale ma rek nga suturaal ma kii. Man du ami sax, ami sax du sama préoccupation bu kii, mais sama waajur yi, sama yaay ak sama papa, bu ñu yëgee lii góoma mu xaj ci sama yaay, góoma mu xaj ci sama yaay. Moom rek moo ma jaaxal fu ma ne nii. Ma lay ñaan rek li lay war a suuli, suñu famille bi ñëpp a jaaxle fu mu ne nii. Sama papa ak sama yaay yëgaguñu lii, bu ñu yëgee lii tey mara deetaan, leneen la ñuy waxaat tey, leneen la ñuy.
Waa ji mer ne daf may envoyé vidéo yi, ma contact gel bi ne ko du ma la dugal. Ay mbokkam ñu ngi may woowee fu ne, mais gel bi situation moo doy waar, situation moo doy waar. Barki Serigne Babacar Sy, dama koo yërëm ba tax live bi sax bëgguma mu kii. Billaay, dama ko man mii dama koo yërëm. Fu ne la ma nit woowee ci àdduna bi, fu ne la ma ay mbokkam woowee, Espagne, France, Italie, waaye fu nekk ci àdduna bi, Sénégal, fu nekk ay mbokkam, fu nekk ci àdduna bi. Billaahi, léegi dinañ ko woo ñu déglu conversation. Balaa boobu damay am ay vocal yu ma leen wan, du ma teg daraam nag. Photo bi damay ñëw dindi ko nii. Dama leen di wan rek